Moo tooñ, moom moo dem fenal nit, wax moom tey ji dafa fen, fen bi Sénégal yëpp xam ne. Xam nga Ousmane Sonko lan moo gën a grave ci affaire am? Même ci ay sëtaatam dinañ wax sëtam ni ko sa maam moo njëkk a fen Sénégal fay 200 millions. Est-ce que comprendre la? C'est que fen, fenal nit wala yéene nit lu bon, am xol bu bon, yéene nit bon, moom da doon jóg.
Est-ce que justifié na tey mbir bi ni ngeen ko politiser?
Non, amul politique, lii du politique. Arrêté ba bëgguma benn journaliste di wax li politique.
Ah, mais maam nag
moom moo taxaw ni Mame Mbaye Niang sàcc la. Moom moo ko wax. Mame Mbaye Niang jabaram bu demee marché jënd coof bu mag sax, ñu ne xaalis Sénégal la ko jëndee. Ousmane Sonko soxor ak bon. Xam nga ni mu koy waxee, boo xoolee kanam gi ak ni mu ko doon waxee rek, nga xam ni kii dafa soxor, dafa jóg pour yàq nit. Yàlla nag weer ko, mu dajeek waaju dëgër bopp joo xam ni man Mame Mbaye Niang sax mujj gi dama ko fan parce que dafa am fayda. Parce que nit man soo jógee pour yàq waaye mënul doon, waaye mënul doon.
En tant que ministre du Ni mel tey ji di ko yàqal ci liggéey bu baax a baax.
Na nekk premier na nekk premier.
tey ji jaroon